Te lii daal kenn mësu koo gis. Xam naa ni daal jàmmaarloo yi moom takk der yeeg xale yi maanaam metti na metti goo xam ne te tàng na tàng goo xam ne loolu lan moo ko waral. Li ko waral ñëpp xam nañ ko. Procès Ousmane Sonko bi ak Adji Sarr. Yaakaar naa ne nag façon commentaire bu nekk nit ñi gis nañ ko ci, façon discours bu nekk, façon wax bu nekk, kenn ku nekk ak nang ca waxe, kenn ku nekk ak nag ni nga ko gisee. Yaakaar naa ne mbirum bi mu dooree yàgg na ba gis nga ko tey. Voilà, xale yi moom ba xër ñëpp ñu songu Auchan yi. Voilà, jàpp na ne maanaam bu songee Auchan yi tamit da ngay gis ni maanaam foofu da ngay gis ni maanaam ñoom dafa mel dañoo xiifoon daaw ren door a ñëw. Da ngay gis ñuy njëkkante lekk yi. Voilà, c'est parce que tamit lii yëpp waroon ngeen a xam ni dañ ko waroon a préparer, ndax xam nga benn nit wala ñaari nit yoo xam ne ay sénégalais lañ, sa waay ay milliards wala ay millions yàqu ci, dafa nekk loo xam ne lii. Aywa, nga dégg ñeneen ñi naan nañ wax nañ wax, mais ñi war a wax wax nañ, ñi war a wax wax nañ. Maanaam am réew dafa nekk loo xam ne ñun ñëpp dañ koo bokk. Dafa am yoo xam ne nii boo amee cim réew day metti ci réew mi, parce que kenn ku ci nekk da nga koy yëg. Ndax bu nee tey xale yaa ngay jàmbaarloo fee ak takk der yi, yow am na ñoo xam ne tey bu boobaa du ñu nangoo liggéey, dañuy fermé wu. Xanaa duñ gis ñoo xam ne dañuy sànnante ay xeer ak di sànn ay grenade, nga dem ne da ngay tijji wala nga dem ci seen biir. Voilà, kon loolu yëpp lan la? Sénégal la. Lii yëpp lan moo ko fi jar? Yaakaar naa ne nguuru àdduna jëru ko. Ci Sénégal goo xam ne nii tey dëkk yi ko waroon yëpp dañ koo naw ci démocratie bi ñu doon wax, nga xam ne daanaka mën naa ne foo tukki koo dajal boo nee sénégalais la da ngay mën a siggi. Duñ la yemaleeg sax yeneen étranger yi, ndax dañuy xam yéen seen wàllu développement ak seen wàllu démocratie. Waaw, xëy na développement bi demewul noonu, waaye dañ lay jox cër boo xam ne ni yow sa jëm bopp sax da ngay rus. Voilà, kon loolu yëpp tey c'est parce que boo xoolee tey yii ñuy ñàkkal fayda ak chaque jour ñuy dugg ci yoo xam ne daanaka mën naa ne, waaye nag leen naan doomu aadama dafa matul. Maa gëm naa ko, matuñu, dañoo matul. Ndax bu ñu matoon dëgg dëgg dëgg, damaa xam ne ñi ñun fi ñu nekkee ak li ñu doon ak maanaam tey ni ñu réew yenn réew yi nawe ñi ñu xam, nga xam ne maanaam tey jii àdduna bi léegi ubbeeku na ubbeeku goo xam ne daanaka mën naa ne Sénégal mi ngi doon dugg bu baax a baax a baax a baax a baax a baax à grâce ci li nga xam ne dafay xew ci àdduna bi. Yooyu yëpp tey c'est parce que boo ko ci dugalee day nekk loo xam ne ni da ngay mën a xam ne Sénégal am na yoo xam ne ni jëru ko, parce que Sénégal nekk na dëkk boo xam ne nii dañ leen a respecté. Mais est-ce que ñun respecté nañ suñu bopp? Parce que tamit wax dëgg Yàlla loo xam ne ni tey jii wax dëgg Yàlla ñaar ñu ko seq ay sénégalais la, muy góor ak jigéen ci liñ wax. Te amaana ki nga xam ne ni moo waraloon mbir mi génn wala ay audioom wala lu mën ci doon vidéo yépp nga dégg ko ci baatam muy wax lépp fi mu doore ba fi mu daanoo. Léegi nag sénégalais yi ñu toll ci monde virtuel, monde boo xam ne ni monde digital la, monde boo xam ne daanaka kenn tënkatul kenn, loo bëgg a dégg da nga koy dégg par rapport ak bu njëkk nga xam ni yu baree bari da nga ko doon dégg nii, waaye daanaka doo ko dégg ci wala doo ko gis, ndax tey monde bi fi mu toll. Benn boroom xam-xam nag daa wax lu am solo. Dañoo toll ci monde boo xam ne nii occidentaux yi suñ boroom da cee sàkk ñoo xam ne nii dañoo xarañ, dañoo créer loo xam ne nii milliards yi milliards yi nit àdduna bi partout dans le monde dañ caa nekk te suñu ñu koo bañ, muy lu mel ni Facebook ak lu mel ni YouTube ak TikTok, ay occidentaux ko. Loolu loo ci mën a jàngate mooy suñu boroom mooy wane rek boppam ba léegi ci côté yépp. Am ñoo xam daf leen a jox xel mu sell mu yaatu, ñooña jëfandikoo seen xel yooyu leen Yàlla jox, ñu defar benn Application boo xam ay milliards yi nit dañ cey daje, te fi ñu ko lancé ñëpp dañ koy gis, te kenn ku ci nekk da nga koy gis, te loolu yëpp gis nga ko. Voilà, nga xam ni tey loolu mën naa ni kaawteef mënu ko weesu. Tey nag yow mënoo sañ a bañ a nekk ca loola, nga xam luy xew rek léegi foofu nga koy dem di ko xooli jee, te par la force da nga koy xooli ji, ndax moom mi ko indi pour nit ñi da ca mën a jaar di xool li ñu bëgg a gis. Te yow mi nga xam ne ni bëggoo ko gis, loolu mënoo ci dara. Voilà, kan nag loolu di gën a avancé, di gën a jëm ci kanam, ñu war a fexe nag bokk ci ñooña. Ah kay, mais Sénégal coow guddi ak bëccëg ci coow yoo xam ne wax dëgg Yàlla man jàpp naa ne jëmul fenn, ndax ñi nga xam ne nii seen xam-xam dafa màcc jëm ci ay analyse, boo leen dee déglu da ngay xam ne ñii li ñuy wax loolu la. Kan lan moo fi jar lii yëpp? Saa sunu waxee dossier yi bu mel nii Adji Sarr ak Ousmane Sonko, gaa yi jóg ñiy taal taal, kenn ku ñu nekk la nga bëgg a def nga def ko, te loolu daanaka mën a te contrôle bi nga leen war a mën a contrôler dëgg, est-ce que da nga ko mën? Parce que population bu jóg sax waxuma ko, ndax daanaka mën naa ni rek xaaju population bu jóg rek déjà kenn mën leen a tee. Kan dafa am yoo xam ne nii wallaay lancim ñun ñëpp ñoo ci war di xalaat, ñun ñëpp dañ cee war di xalaat, parce que adduna bi wax dëgg Yàlla toll na foo xam ne nii képp koo xam ne yaa ngi coow rek gaa yi dem bàyyi la. Képp koo xam ne maanaam mbirum politique yi ak mbirum xëccoo nii, man jàpp naa ne ci àdduna bi dafa war a jeex. Àdduna bi sax bari na ci continent yoo xam ne loolu jeex na fa, mais continent Afrique moom war na noo jóge fii daal ci coow ci ay politique ak yooyu noonu. Xëy na nag sax am na ci yenn dëkk yoo xam ne roccee ko nañ ci loolu, jóge nañ foofu, parce que loolu noonu dafa du avancer am réew, tey delloo ginnaaw am réew. Yow ba ngay coow yaa ngi nërmeelu ci yu baree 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 bare, gars yi moom di profito te lu toll ni tarfatil ay ni duñ la ko may. Loo coow rek, loo nërmeelu rek, ñoom romb nañ la. Loolu c'est parce que moo tax ngay dégg ñu naan wala Ghana fa mu tolloon Accra léegi, xam nga naan Rwanda, wala nga naan ay Éthiopie, nga naan ay Angola, dëkk yooyu noonu di màgg di dem. Voilà, yow nag nga bëgg féeto di nekk ci suuf, lan moo ko waral di coow? Te yow buñ ko xoolaatee ba xoolaat ko, maanaam développement Afrique ci Sénégal la war a commencer, parce que expérience bi leen Yàlla jox ak xam-xam bi ak muus gi. Waaye dafa mel ni loolu moom, na ma Yàlla jéggal te ngeen baal ma, dafa mel dañ koo jëfewut. Loolu la. Mais Afrique mën nañoo wax ne tubaab bi moo fi njëkk mujj fi. Voilà, bi muy dem mu bàyyi fu lu nekk, canalisation yeeg gaar yeeg yëpp, daanaka mën naa Afrique ku ne ko fi njëkk am bariwul. Foofu rek lañu waroon a voilà. Mais nag c'est normal. En tout cas daal lii yëpp c'est parce que mooy ñi nga xam ne nag danaa ñëw foofu tuuti, ñi nga xam ne nag dañoo waroon a yor seen pousse di ñaw, ñu nekk ay mag, ñu xam ne ñoom li leen dese ci àdduna bariwul, te ñoom xam nañ ni yàgg yàgg dañ fiy jógee comme seen morom ni ñu fi jógee. Ñooñu tey jii waroon na yor seeni pousse di ñaw, ñu ci bari ku ci gis sa bopp nag nga xam ni loolu la, nga xam ne ñoo waroon a téye réew mi. Tey jii liñ naan dialogue, dialogue am fu muy déparé, am ñoo xam dañ leen di rus, am ñoo xam ne wax dëgg Yàlla saa suñu jógee sol seenu dàll, bu ñu demee bu ñu toogee rek lépp daal di sotti. Waaye nga gis ci ñoo xam ne ni daanaka mën naa ni motuñu li ñu doon, la ñuy wax ak la ñuy def dara u bokku ci, te loolu baaxul ci am réew, parce que mag moo xam ne ni da ngaa war a nas wala da ngaa war a ñaw, ñëwoo ba pare da ngay wax wax yoo xam ne da ngay daje gone yoo xam ne ni gone yooyu tamit duñ am ay teggin, duñ am ay yar. Bu ko defee nag yéen ngeen di wax, ñoom it ñuy wax, bu ko defee ñu ni gone yi yërëwul, te loolu yëpp mën naa ñàkk. Mag moom fu mu toll daa war di ñaw, yu mel ni bu ko gis daa war a profité ci voilà, surtout nag mu am baat wala mu am image wala mu nekk koo xam ne nii war naa mën a dox ci yi nga xam ne bala muy jóg war. Léegi dañ daan wax naan mag dina teen gis te xale bu téenee du gis. Léegi nag dafa mel ni xale mooy teen gis te mag bu téenee du gis. Voilà, parce que tamit boo xoolee sénégalais yi ak li ñu bëgg ak fi ñu bëgg a yóbbu seen réew, mooy ñoom dañoo bëgg Di gis seen bopp ci réew mi comme ñeneen ñi ni ñuy gis seen bopp ci réew mi. Am na ñoo xam ne nii dañuy gis seen bopp ci réew mi, am ñoo xam duñ gis seen bopp ci réew mi, te loolu mën naa ñàkk. Voilà, Yàlla yemalewut, waaye nag am na loo xam ne ni boo nu ci doxee, yaakaar naa ne réew mi kenn ku nekk da nga gis sa bopp, te kenn du dépassé kenn, te réew mi dinañ ko liggéey ci liggéey boo xam ne wax dëgg Yàlla dina kawe sunu njort. Wax dëgg Yàlla, lii ñu fi wax lépp daal mooy yii yépp àdduna képp moo ko waral, ak bëggi postu ak bëgg nguur. Maanaam daanaka mën naa ne booy xool ba xool ba ci biir ba def say analyse, da nga xam ne loolu képp la. Waaye bu fekkee tey jii dañ koo teg ci cadre Sénégal la ñu jël teg ci sunu kanam ngir ñu liggéey Sénégal, ñun ñëpp ñu bokk ci yam, yaakaar naa am na loo xam ne du ko jar. Voilà, parce que tamit loolu képp la, ndax ñi fi nekkoon tey ay 1960, pourtant ak ñoo mënoon, ak ñoo amoon doole, ak ñoo sawaroon, ak ñoo amoon ay bët yu leer, ak ñoo mënoon a dox ak a dem, amoon nañ ay seeni compte bancaire, di dugal, di génn, di lekk, di naan, di def lépp. Ana ñu ñooñu tey? Gisoo leen. Te leer na la yow ñooñu tey jii la leen yóbbu fa ñu nekk, yow ci sa jëm bopp di la fa bàyyi. Voilà, kon nag nañu sedd bu baax a baax te xam ne àdduna bi day jeex. Yii am nii yëpp war nañ koo mën a calmer mu jeex, ñu delluwaat ci jàmm ji ñu xamoon, ñu fas yéene nag liggéey ci développement. Réew yaa ngi ñuy raw de. Fall 94 Walf Sénégal, lii la ñuy indi.